Bonjour, c'est le lieutenant des youtubeurs du Sénégal, Leuz Comédien. Bon, aujourd'hui, indi naa leen dossier bi Sénégal ñëpp ci la ñuy wax. Kounkandé tey xar géej gi, Kounkandé tey xar géej gi, Kounkandé du xar géej gi, Kounkandé tey xar géej gi. Sénégal mbelere rek, Sénégal wax rek. Seen nga Sénégal amul luñ lekk, amul luñ naan, waaye nga luñ wax am nañ ko. Sawaay am na lu ëpp importance ka toog fii nii di wax Kounkandé day xar géej gi, du xar géej gi. Kounkandé nee na day xar géej gi, yéen ne leen ko waaw, jarul mbelele gu bëri yi ba jour ga jot. Gis nga xaru géej gi te sonn ngeen ci, wax ngeen ci, mais fi mu ne nii jaru ko. Moom waxoon na ba pare, comme magum jëmm la, moo taxaw ci télé wax ne day xar géej gi, jour ga jotul xaru géej gi. Léegi loolu jaru forcé, jaru wax, jaru xuloo, jaru xeex. Seen bopp ngeen sonal, baleen ko. Moom moo ko wéetoo Yàlla, parce que moom moo ko waxoon Sénégalais yi. Kon nag muy noonu. Kounkandé, dama bëgg nga bàyyi sa caaxaan yi. Kounkandé, bàyyi sa caaxaan yi. Mag bu toll ni yow, bàyyi sa caaxaan yi. Nga toog Sénégal nuñ toll, kilifa diine yi fi nekk ñu la ëpp xam-xam, ñu ngi fi toog waxuñ. Yow Kounkandé, nga ne da ngay wax na da ngay xar géej gi. C'était une parenthèse. Léegi gis nga fi mu toll nii, am na lu gën a garaaw sax sujet bu ma leen indil nii, sujet Kounkandé, loolu du garaaw. Mais gis nga gars yi, inondation bi, wallaahi instant am na ñoo xam ne seen kër yi sax dañ ko perte. Gars yi, ñu seetaan vidéo bi, juma Sëñ Saliou la fee sa boor Touba la. Ñu seetaan vidéo bi.
Mbokki jullit yi, mbokk taalibe yi, mbokki am na jàmm yi, gannaaw ba ma leen nuyoo, siyaar leen, ma ñëw tey di leen présenté benn gox fii ci Touba, ñu di ko wax Ndaamaatu. Xam ngeen ne lii mooy jumaay Serigne Saliou Mbacké bi, nga xam ne Serigne Saliou Mbacké bi leeru Xaadimu Rasuul moo ko fi defoon. Santaana ñu fi jullee bisu àjjuma ak bis yëpp. Mbokk yi, tey jumaa jaa ngi ni fees na dell, ndox maa ngi wala ngaan, kër yi dend ak jumaa ji.
Gars yi, vous avez vu, mi ngi noonu, vidéo baa ngi noonu. Gars yi, gis ngeen, defe naa fi mu ne nii sujet Kounkandé sax war nañ ko fàtte, ndax walla gis nga Sénégal fi mu toll nii, am na ñoo xam ne suñ ndekkee duñ añ, suñ añee duñ reer, wallaahi. Te kër yi ñu dëkk baaxul. Te fi mu ne nii ñu ngi jamono boo xam ne ndox mi dafa bëri, barki Yàlla day nangu kër yi. Am na ñoo xam ne maanaam seen kër yi fi mu ne nii, seen douche yi sax laa wax de, dañuy cabinet seen douche yi, seen douche yi cabinet di leen topp ba seen biir néeg yi. Ngeen baal ma ci wax ji. Wallaahi defe naa lu moo ëpp important. Nguur gi anañu, nguur gi yéen, lan moo tax ñu fal leen ñun? Lan moo tax ñu sànni leen seen suñ carte? Pour ngeen dimbale ñu la, pour ngeen soutenir ñu, loolu moo tax ngeen ñu sànni leen suñ carte. Mais newul pour ngeen yéeg di lekk suñ xaalis bi, demal seen intérêt bopp. Moo tax li ñuy wax rek, nga politicien, soo mënul fen doo politique. Soo jubee di nga bàyyi politique, mais boo dëngee rek mën nga politique, wallaahi, ndax politique fen kese la. Suñ la waxee lii def lële, waaye baax na ñoom ak seen bàmmeel, incha Allah. Wallaahi lépp li nga liggéey rek, xaaral ne retour baa ngay ñëw. Ndax gars yi ñu bàyyi maan bu baax a baax. Gars yi, ma am lu tuuti lu ma leen dee rek. Gis nga àdduna, soo si nekkee, soo bañee sonn, da ngay oyofal lépp, wàcce sa bopp, suufel sa bopp. Nit ku la bëgg nga bëgg ko, ku la bañ nga bëgg ko, gën ko, wallaahi. Tey jaamu Yàlla, wallaahi, tey sell, di sellal, di jubal, di leeral, di dëggal, mu dëggu ci yow. Dañu soppante, bëggante, wóoluwante. Wallaahi tànk yaa ngi gis nit rek di gis sikk ci moom, wala di wax ne kii diw lii, diw lii, xamal na la gëmul Yàlla. Maanaam ku gëm Yàlla dëgg, ku ko gëm dëgg, doo xool nit bët goo xam ne bët bu ñaaw la. Koo gis sa bopp nga koy jàppee. Maanaam soo jàppee ni sa bopp rek, xam nga dew doo jël paaka jam sa bopp, doo ko def mukk. Kon nag bu ko def sa morom, loolu rek mooy àdduna. Àdduna bi soo bañee sonn, loolu rek ngay def.